Couvre-feu ya ñu tàmbale lu doole rek 20 heures jàpp 6 heures du matin fii si diwaanu Sénégal rek, nga xam ne ni dañ seen nemmeeku police yi di dóore rek dóore yu tar lool ngir rek te nit ñi seen kër yi, gannaaw bañ xam le ni rek à partir ba de 20 heures na ku nekk rek toog sa kër. Waaye nag ay taskatu xabaar yu bokk ci presse départementale bu Mbàkke la ñu door dóor yu métti lool ni ki démb si guddi gi. Ñooñee nag ñu ngi wuyoo rek ci turu bu Soxna Awa Ndiaye ak ab caméramanam buy wuyoo ci turu Ousseynou Mbodj. Ñoom ñooñee nag nekk ay élément wu Touba TV. Ñu ngi woo nag seeni ba carte presse ak i seeni autorisation ngir mën a def seen liggéey nu mu waree, waaye teewul rek ba benn policier bàcc leen ay liif ci seen kaw, ba sax taskatu xabaar ba di Soxna Awa Ndiaye dañu ko hospitalisé woon kër docteur. Image am yeeg caméramanam bi ngeen di gis noonu sax ci écran bi, mu doon nag lu askan wi di ñaawlu, rawatina rek ñuy tas lii di xabaar yi. Ba tey rek ci bile mbir, journaliste Touba TV boobee nag di Soxna Awa Ndiaye daal dinay àddu ci lu leen takk der boobee def. Moom nag Awa, la mu xamle rek moo di jamono ji sax métit bu tar lay sentir ci biiram bi bu baax a baax sax, muy mel ni rek dóor yi dañu ko jàpp. Moom nag nee na dañoo waroon def direct gannaaw ba ñu amee seeni autorisation ngir mën a def seen liggéey na mu waree. Moom sax daal dinay xamle ni ba ñu demee ba rond point Serigne Mourtala bu Serigne Fallou, fekk leen fa rek ñoom takk der ya, kenn sa la wax caméramanam ngir rek ñu avancé ba ci kanam, loolu yëpp ngir bañ leen gêner ci seen liggéey. Si noonu nag ba tey ci kàddu bu Soxna Awa la ñu avancé rek ba ci immeuble Diop et Frères, tàmbalee foofee nag di xool seen signal, di installer, tester seen micro cravate. Foofee nag la leen fa kenn ci takk der yi fekkee rek ñëw si ñoom ak liifam. Nee na ba mu ko séenee muy ñëw, lu ëpp 100 mètres rek la dagg la mu doon def, tàllal ko seen autorisation ba ngir rek xamal ko ne dañu leen ko autorisé. Nee na rek mu daal di leen di ne sama yoon nekkul ci ay autorisation. Moom takk der ba laata rek mu leen di daggal saaga ne leen ñu jóge foofee. Soxna Awa nag ba tey ci ay kàddoom nee na boobu rek la ñu arrêté la ñu doon jël rek daal di dajale seeni matériel, moom ak caméramanam. Si noonee takk der bi daal di leen waxaat rek ni xanaa da ngeen a bëgg seen yaram tàng rek, daal di leen bàcc liif ba. Waa Awa nag nee na ñetti liif yoo la ko dóor si digg gannaaw, mu métti lool. Ba waa immeuble Diop et Frères sax ñoo ubbi seen buntu ne leen rek ñëw leen gaaw. Nee na foofee sax la ñu toog ba mu xaw a sedd, ñu may leen ndox ñu naan. Waaye Soxna Awa leeral na ni rek seen kilifa yaa ngi saisir ministre de l'Intérieur, te tamit avisé nañu commissaire Bassirou Sarr. Waaye moom moomee Soxna Awa Ndiaye, jamono ji xool état de santé képp moo ko gën a soxal, ndax mi ngi yegg rek métit bu tar ci biiram.